Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a suivre seen chaîne Ndiaw TV. Tey dama dikkaat yéen ci guddi 27 la, muy guddi 27e la. Am na nag ñaari secret yoo xamante ni nekk na ci yu am solo, waaye bëgg nañ balaa ñoo gën a dem si yaatal, bu fekkee na nga bës seen bi abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé ko notification bi, su ko defee vidéo bu dugal li nga bokk ci ñu ko jot. Bul fàtte tamit aimé vidéo ndax tamit li ci am solo la, partage ko ndax ñu bëree bëri mën sa jot sama seetaan vidéo ba mu jeex, ndax nga mën sa jariñ. Waaw, mu ne guddi 27 ga, ku ci julli 12 rakka, mooy 12 rakka. Mu ne rakka bu ci ne ginnaaw Faatiha nga tari ci inna ansalnaahu fi laylatil qadri 10 yoon, mooy inna ansalnaahu fi laylatil qadri 10 yoon, mooy 10 fois rek. Mu ne ku ko def des na ko bindal tiyaaba ju toll ni limu bisi àdduna bi yëpp. Dinañ ko bindal tiyaaba limu bisi àdduna bi yëpp, mooy Yàlla moom sax jamono moom bi mu ganee jamono, waaw, bisi àdduna bi yëpp, mooy Yàlla bi mu sàkkee jamono ba ñu àdduna yi tukkee, bisi yi nekk yëpp Yàlla dana ko bindal tiyaaba yu toll noonu ba bis bay mujj ci àdduna bi des na ko bindal tiyaaba. Mu ne tamit te di yom ci loolu, te dem danañ te bu dekkee danañ ko boole fa mbooloo ma nga xamante ni ñooy ña mbooloom yonent ya àll yi, mbooloom yonent ya nga xamante ni Yàlla yónniwu leen, danañ ko boole si yonent yooyu. Bu ko defee mu ànd ak ñoom tàbbi àjjana. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon bu ko defee ñu yemale foofu vidéo bi ba suba jàmm, incha Allahu rabbi. Kon Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def si réew mi jàmm, saxal fi jàmm, saxal fi naataange. Kon ñu lay fàttali ba léegi, fekk na nga bés seen bi rek, bul fàtte abonné, active ko notification, su ko defee vidéo bu ndugal nga bokk ñi ko jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dara partagé ko te muy lu baax, dara partagé ko te muy lu baax, dara partagé ko te muy lu baax, da nga ca amub yool.